Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi fay ñëpp nuyoo tey, nuyu ñëpp, di wax ni dégg naa question yi, dégg naa tamit ñu wax ni dafa am xabaaru ñu wax ni weer wi feeñ na ci sous-région bi, waaye feeñaale na tamit ba Arabie Saoudite, ñu sukkandiku ci bëgg ci woor. May wax ni loolu nag, képp ku ko def, na ngeen ko nangul ni def na lu wér ci shariatul muhammadiya. Waaye tamit comité bi nga xam ni dafa nekk Sénégal te wax ni day séentu moom it weer wi ci beneen anam, mooy ñoom dañ koy séentu ci biir réew mi ak li sës ci réew mi. Bu fekkee ni loolu la ñu sukkandiku, am nañu droit ci séentu weer ci seen biir réew, buñ ko gisee ñu um ci koor. Ñaar yépp nag, tegtal bi xadis bu ñu miin la, mi ngi ci Saxiixul Muslim, ci diggante Kuray bu keroog ba ko Ummul Fadlu yónnee mu dem Shaam ci Maawiya. Yéen ñépp jàngeen xadis bi. Bi mu ñibbisee, dafa wax Ibnu Abbas ne ko: "Lu tax ngeen woor tey?" Mu ne ko: "Ñun suñu weer matagul." Mu ne ko: "Waa Shaam seen weer mat na ba tey lañu korite." Mu ne ko: "Kañ lañu gis weer wi?" Mu ne ko: "Guddi alxames." Mu ne ko: "Ñun nag guddi samedi lañ ko gis. Guddi àjjuma lañ gis weer wi." Ñu ne ko: "Ñun guddi samedi lañ ko gis." Donc te ñaari diggante yooyu matul 500 kilomètres, ci ay 200 wala 300 kilomètres lay tollool. Waaw, mën na am na xëñ na bu ñu amoon consensus ñun Sénégal, mën nañu dëppoo ci di xool weer ak àdduna bi yëpp, wala ñu dëppoo ci di xool weer à l'intérieur. Mais loolu day fekk nag ñi gàddu wàllu saytu weer yëpp dëppoo ci. Su ko defee loolu dara nekku ci. Waaye daal nañu xam ni ñaar ñëpp ala sawaab, ñu ngi ci yoon. Ndax Ibnu Abbas keroog bi mu ko ne: "Lu tax xanaa man doyuma la?" Kuray bi laaj ko loolu ne ko: "Xanaa doyuma la, Maawiya doyu la?" Mais daf ko tontu tontu boo xam ku ne mën nga tontu tontu boobu, mooy hakaza amarana rasul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ko wax, daf ne ko nii ma ko defee noonu lañ ko yonent bi santaane. Kon nag suumu li ru'yati yi, loolu la ñu wax, waxuñu li sam'ihi. Kon nag ku jël baat bi jëfandikoo ko ba ki gis doy la, fu mu mën a nekk, bu dee yéen a bokk mën a woorandoo, mën nga woorandoo ak moom. Mais ñiy séntu tamit à l'intérieur, ñu nangul leen ko. Léegi nag mu des beneen débat, mooy économiquement ñàkk a defandoo feet lan lay waral ci wàllu yàqu ci économie, lan lay retarder ci réew mi. Yooyu nag peut-être beneen débat la, incha Allah bu ñu amee occasion nañ ci waxtaan. Yal na Yàlla may ñu dégg, Yàlla may ñu topp, ñu dugg ci weeru bismillah yi, génn ci alhamdulilah. Ñi woor ëllëg ak ñi war a woor gannaaw ëllëg yëpp, yal na Yàlla nangul ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.